Une heure di benn waxtu ca ministère de l'Intérieur ak ca DGE, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou.
Li ci gën a fës, coow laa ngi wéy ba léegi ci mbirum liste yi ci wote député yi. Waa Direction générale des élections gàntal na ni coppite yi waa Yewwi Askan Wi bëggoon a indi ci seen liste ci Dakar. Ay xët-xët amoon ba foofale tey ji bi mandataire Yewwi demoon tey foofa ca DGE. Moom Déthié Fall addu tam ci coowal liste Yewwi bi ñu ne sàmmontewul ak parité ci département bu Dakar. Ñàkkum karange fës ci Ndakaaru, li ci mujj di ay agresseur yu dugg ci kër ca zone de captage, sàcc fa ab moto, menacé ña fa nekk ak ay jaaseek pompe à gaz. Ñenn ci askan wi sàkku ñu delloo si peine de mort, di maanaam ku faat ba kenn ñu faat la. Nit ñi dëkk ci gox yi ni exploité or ca diwaanu Kédougou di yëglu, nee nañu doot ñu nangu société yi ñëw jël la fa baax, bàyyi leen ak jafe-jafe ki coono. Njàng mi soo moywul dina yëngoot yi. Yenn ci syndicat yi di ñaawlu lempo yi nguur gi nam dagg ci ndàmpaay yi wuteeg la ñu dégg woon xaatim ko. Syndicat bi di SADEF di artu nguur gi. Daañu teg xibaaru bitim réew, tàggat yaram yi ci yéenekaay yi laataa ñuy jeexale gis-gis ñuy waxtaan tey coowal parrainage yi am saa su ne ci Sénégal. La mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door wàllum politique ak coow li am ci wàllum liste yi ngir jëm ci élection législative war a am 31 ci weeru juillet. Ñii di waa Direction générale des élections daal dinañuy gàntal coppite yi nga xam te ni waa coalition Yewwi Askan Wi namoon nañ ko indi ci seen liste fii ci Ndakaaru, gannaaw bi ñenn ci ñoom daal di bàyyi. Loolu nag lañ leen gàntal. Foofa sax xët-xët jotoon na fa am ca Direction générale des élections. Seydou Nourou Ba.
Ba muy dugg ca DGE, Déthié Fall àndoon nag dal, waaye ba mu fay génn, mer ba futu la def.
Li yéeme nag mooy ñëw nañu comme ni nga xam ni noonu lañu ko demandé woon tey fii, mais pendant une heure de temps yéen a ngi taxaw. Maa ngi woon ci biir di waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga pour ñu jël dossier bi nga xam ni mooy dossier wu Yewwi Askan Wi.
Dossier ngi ñu dal di remplacer, maanaam wuutu ñaar ñu démissionné ci liste bu Yewwi Askan Wi, dañ ko dal di rejeté. Mandataire national bu coalition bi nag ne xamul ana lu waral li nu mel, te tey lañ ko waxoon mu ñëw déposer liste bi.
Indil leen dossier boobu le mercredi, ñoom ñu xamal ñu ni ñoo ngi ci parrainage bi ba tey, moo tax mënuñu jël dossier bi. Et que tey ci altine la ñuy ubbi lépp lu jëm examen dossier wu candidature yi nga xam ni jot nañ ko, et que nanu bàyyi ba booba ñu dellu si.
Déthié Fall ne combat bi ñu ngi koy woyal te dara du ko dakkal, te élection du fi am, te liste Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaar du ci bokk. Ca DGE nag, ci bunt bi ak sax lu ko xaw a jege, xawoon na metti léeg-léeg diggante presse bi ak way taxu nder yi, ndax dañ doon ñëw léeg-léeg ne leen nañ jóge ca bërëb ya.
Seydou Nourou Ba moom di Déthié Fall, mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi, daal dinay addu ci coowal liste Dakar bi ne dafa sàmmonte wala parité, maanaam fu ñu tabbe góor tabb fa jigéen ba mu mat juróom-ñaari mat. Nee na nag moom ci boppam moo santoon kii di Saliou Sarr mu daal dem déposer seen liste, waaye nag mujjantal ga la DGE daal di def njuuj njaaj, may Saliou Sarr mu soppi liste ba. Ñu déglu kàddu yi Déthié Fall ci micro Seydou Nourou Ba.
Keroog ba ma génnee ci Direction générale des élections, dama leen liste bii du liste ba ma déposé, ndaxte effectivement bi waxtu dépôt liste bi jotee, dafa am ay instructions yi nga xam ni joxe nañ ko pour que ñu retirer Pala Samb, mën a dugal Ngone Meng. Mais malheureusement ki nga xam ni moom laa préposé woon ci dépôt yi, muy Saliou Sarr, deful loolu. Bi mu demee dafa dugal beneen tour, parce que nee na dañ ko conseillé ni que sixième ak septième position la parité respecté tout. Bi ma jotee liste bi le lendemain, gis ni parité bi ce n'est pas respecté, ci laa jógee pour xam la xew, ci laa jógee pour également engager procédure. Mais li wér mooy kenn waru ko woon foofu conseiller ba muy changer une chose, parce que ñun ñoo ko def confiance, ma jox ko sama cachet mu déposer toutes les listes départementales comme ni ma ko defee woon fële Matam ak Djibril Ngom mu def leneen, jox ko sama cachet pour mu déposer toutes les listes départementales. Déposé wul liste Dakar comme ni nga xam ni moom lañ ko doon xaare. Mais li wér mooy Direction générale des élections amul woon naan ko sixième ak septième war nañ ko respecté, war nañ ko respecté. Ba mu waa DG moo ko wax loolu, parce que moom moo ma ko wax. Te jàpp leen ni sama gémmiñ li dul dëgg du ci génn, parce que politique bi bëgguñu jóg changer réew mi te duñ ko teg ci dëgg.
Mu nekkoon Déthié Fall, mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi, jëm ci seen wàllum liste boobu. Ñu fàttali ne ki nga xam te ne mooy Saliou Sarr, moom nag démb génn communiqué ne laalewul taxawul ci mbirum liste gi ñuy wax ne dañ ko soppi di liste département bu Dakar bu Yewwi Askan Wi sàmmontewul ak parité, ba sax ñenn ñort na ne soo moyul du mën a bokk ci wote yi. Coow li nga xam te ne am na fan yi nag jëm ci wàllum liste yeeg wàllu investiture yi yëngal réew mi, ñii di waa CUDIS, cadre unitaire de l'islam au Sénégal, yëkkati ci kaddu, nee na nag ñi ngi woo ñëpp ñu ànd ak dal, te nag mbir boo ci bokkee fokk nga nangu sart ya. Ku nu gis daal sa liste dañ ko rejeté, na nga dem ca yoon la mu la may, moo gën ñuy wax wax yoo xam te ne wala di def wàllum fitna lu mën a jur fitna ci réew mi. Dañ ci déglu docteur Cheikh Gueye, secrétaire général bu CUDIS.
Ku nekk gis na ni saa yu élection jubee, ñu toll ci ay déposer ay liste ak yu ni mel, nekk ci waajtaay yi, da ngay gis ne dëkk bi day mel ni lu xaw a yëngatu. Waaw, yëngatu boobu nag, pour man c'est relativement normal, ndax ci la xol yi di jóg, ci la aussi ku ci nekk di xalaat sa bopp ak la nga war a am ci élection yi. Waaye nag loolu warul tax ñu indi ay jafe-jafe wala indi ay violence. Ñi nga xamee ni ñooy déposer ay liste, nañu ko déposer seeni liste. Direction bi nga xamee ni moom mooy organiser élection yi, na ko saytu ni nga xamee ni noonu la ko war a saytoo. Bu fekkee am na ay jafe-jafe seeni diggante, Sénat mi ngi fi, justice mi ngi fi, société civile tamit ñi ngi fi ak seeni xalaat ngir mën leen a dimbali ba ñu jéggi jafe-jafe yooyu. Waaye li nga xamee ni rek moom lañ mënta nangu, mënuñu ko nangu, mooy ñu koy def ci violence. Ndax violence fi mu nekk nii dafa xajul ci réew mi. Ku ne gis na jafe-jafe yi nga xamee ni mooy moom la nit ñi di dund ci lekk ak naan ak faju ak jàng mi ak violence yi nga xamee ni ñu ngi koy gis fépp, agression yeeg lu ni mel. Kon loolu nekk na contexte boo xamee ni lépp lu nit di yëngu war na cee am responsabilité. Élection dañ ko organiser Sénégal, werante daana ci am, mais toujours dañuy gis ne saa yu élection weesoo, ñëpp xam ne ñii gañe nañ, ñu nangul leen ko, ñi gañewul dem wuti leneen. Loolu nag ku ne xam na ne moo jaadu. Bu fekkee it am na ay jafe-jafe, am na yeneen mécanisme yoo xam ne teg nañ ko pour mu régler ko. Moo tax violence amu fi place, ñi ngi koy fàttali ñëpp.
Mu nekkoon docteur Cheikh Gueye di secrétaire général bu kuréel gi di CUDIS. Maire bu Gossas Adama Diallo, moom nag la ñu tabbu mu nekk tête de liste département Gossas bu Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu dëkkmal. Daanaka leader ya nekk foofu yëpp ca département ba ñoo daal di ànd manko ci daal di koy jiital. Tax nag moom mu rafetlu lu ni mel. Moom moomu di Adama Diallo, bu yàggul sax la ko njiitu réew mi tabbu directeur général bu Petrosen Holding. Am meeting la doon amal ci njeexital ay bés bi, ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Département yëpp ñuy déposé ay 24 candidats, ñii 97 candidats, ñii 100 candidats. Gossas képp juboo ne ñun benn candidat rek la ñu am, muy le président Adama Diallo. Benn casier judiciaire boobu ak benn dossier boobu moom lañ jox président Macky Sall. Président ne kon man duma xaar ba élection yi passé may doog a def, ndax jën bu naxe naree neex baxee dafay xeeñ. Mu jël ma, sagal ma. Su ma sañoon ñu jël lépp def ko muy benn, ñu liggéey. Parce que man wax naa ko président Macky Sall, nee naa ko mën naa laa jox maag sama gars yi 58 à 62%, waaye foo amee 90%, santal ñeneen, ndax feneen la jóge. Te xam naa ne it soxla nañu mottali, te Gossas dafa bokk ci vivier yi nga xam ne président dafee war a root ba mu fees dell, pour que fépp fi nga xam ne manqué na feneen ci réew mi, ñu war koo jël fii dem mottali ko foofu.
Mu nekkoon Adama Diallo di maire bu Gossas. Desek beneen maire di maire bu Taïf nekk ca diwaanu Mbacké. Moom nag muy tontu gannaaw rapport bu OFNAC bi gis ne daal am na ay lënt-lënt ci wàllu yorinam diggante atum 2018, 2016 ak 2018. Nee na nag loolu dara mu ci wàllum 3 millions la ñuy wax ci compte administratif yooyu yëpp dana mu ci noppi na sax. Nee na pour tekki ndombal tànkam fekkee ne gis na ne dafa jalgati. Papa Balla Gueye.
Ñu képp ko ci rapport OFNAC bile ci mbirum faute de gestion ak yenn ci yoo xamante ne compte administratif ci atum 2017 jàpp 2018 wanewu ko. Loolee tax na maire bu Taïf di ragg deram. Moom Mbaye Tine muy xamle ne jamono ji pare na ngir daal di tekki ndombal tànkam su fekkee ne lii ñu wax loolee lépp taxaw na.
Ànd ak man dem ci terrain bi, fu toilette nekk, fu mur d'école nekk, fu classe nekk, fu case santé nekk, fu ndox nekk, fu magasin nekk, fu bureau nekk, lépp ñu xool ko ba gis ko. Léegi mënoon na gis naa lépp ba pare na wëlbati nag gis naa écart de 3 millions. Loolu damay jaaxal. Loolu nag man damay wax fii que 2018 doo kenn mënu maa génneel ci 2018, fond 2018 yi, fond de 2018, kenn mënu maa génneel am marché boo xam ne dama koo préparé ci 2018 bi, lancé ko ci, fay ko ci 2018 bi. Ku ma ko génneel, je suis prêt à démissionner. Mënul nekk.
Mu yokk ci ne jamono ji lépp lu yoon bëgg ci moom pare na ci.
Li ñu wax ci rapport bi yëpp dama ko dàq intégralement.
Di wax ne man sénégalais la, je suis justiciable. Tey pare naa pour jàkkaarloog justice, yoon ñu leeral mbir mi. Tey ji pare na.
Jamono ji ñu joxoñ seeni adversaire ci mbir yi, ndaw yi nag daal nañu taxaw tem ngir daal di aar seen maire bi. Aliou Touré moom moo nekk responsable ndaw apériste yi ci diwaanu Taïf.
On ne va plus les laisser faire, c'est-à-dire que bu dee communication dàq ñu ko, su dee wax dàq ñu ko, bu dee téléphone gënuñu ñu koo leer, bu dee connexion ëppale wuñu ko.
Gannaaw ba mu ñaawloo taxawaayu yenn ci ñi nga xamante ne ñooy contrôleurs yi, Mbaye Tine muy xam ne jamono ji pare na sax ngir daal di def déclaration patrimoine ngir ay àndandoom gën a mën a nekk ci jàmm ci biir Taïf. Papa Balla Gueye, Taïf, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, 1h tegal 11 ca zone de captage Cité Marine ak Front de Terre.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di vidéo boo xamante ne yëngal na internet bi démb. Ay agresseur dem ba dugg ci kër ngir daal di nangu ab moto bi benn waay yoroon, waaye itam yemuñu ci yor seen jaas yi ak seen pompe à gaz. Tax nag ba fi mu toll nii ñu bëri ci askan wi nee nañ nag seen kaaraange wóoratul la. Ñenn ñi sax gis ne nguur gi li mu war a def mooy moo ci war a jël matuwaay daal di delloosiwaat peine de mort, maanaam ku faat bakkan ñu faat la. Reportage Salimata Aw.
Parce que lii dafa nekkul lu rafet. Nit ku liggéey liggéeyam jë ba jënd ab ñànkara motoom, xëy fekk ko jël sa jaasi ak sa pompe à gaz di pompe ki di dóor.
Vidéo bi daanaka ñëpp ko gis. Benn xale bu góor di daw ay agresseur ba dugg ci kër, teewul ñooñee fekk ka fa. Mu sol yére yi muy liggéey. Alassane Soumaré rafetluwul lu ni mel.
Dafa am loo xam ne foog ñu jaay ko Sénégal gii pour nit ñi mën a yaru. Ay condamné yi ñuy wax condamné yi, loolu du condamné. Nit ku su defee lu mu war a def, loo xam ne xel rey la doon nit, rey nit ki da nga ko war a rey, yóbbu ko fi muy deewee ba nga teg ko ba mu dee, ba moom su ko dégg, su ko morom déggee dina xam ne xel ne su ma defee li ma ne damay dee.
Mu toog jàkkaarloog nduggam gi muy jaay Mersek, moom ni kaaraange amatut ci loole. Mu ni police na wéyal bu baax ni muy wàccee ci koñ yi.
Xanaa police yi renfort fii ko mbedd mi tax wóorut ci doo daane la ñuy yéeg egg ak seen moto di këf portable jàmbur. Waaw, fajar lay jóg, xanaa rek Yàlla di ma dimbale ndax man côté ba may jóge moom bëri na gardien moom gaax ba may egg tali bi am na sécurité. Waaye nag bu fekkee ne yaa ngi ñëw nii moom tamit ba tey li may may chance clando bi may jël, mais fii moom tali bi moom amul sécurité.
Adja ak Maguette Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp dañuy xëy si fii ci zone de captage, wante fi mu toll nii tiitaange rek la ñu am.
Mais vraiment lu naqarul la te ñaan Yàlla mu bañ a fi am. Mais daal agression yi war nañ ci taxaw fépp nag, partout.
Am nañ problème wax dëgg Yàlla. Man ay 5 heures du matin laay xëy si liggéey si. Te dama ci xaw a tiit daal. Ragal naa daal. Sa station bu fii, station bële Elton bi MG laay métti na trop. Xanaa ñu wutal ñu rek ay policiers rek ñu contrôler ñu yoon bi. Damaa tiit sax, tiit naa sama bopp sax mu toll nii.
Agression yi tàmbalee bëri fépp ci Ndakaaru, rawatina ci zone de captage. Ña fa dëkkee nag fi mu toll nii seen xel dalatul benn yoon.
Chaque jour heure bu nee nag mën nañ ko def jigéen ñi, maa ñu def ko góor ñi. Yow mi di wax ni sax mën nga mucc ko si mën ngaa romb bu ñu ko sa téléphone bi ngay reportage fii noonu la mel.
Mu nekkoon reportage Salimata Aw ci agression yi nga xamante ne ngi lëmbee ci Ndakaaru léegi bëccëgu nar kàmb ñu agressé te agressé di dem ba dugg ci biir kër yi. Tax sax laaj bi di ne ndax mbir moomu du gën a law, ak lan moo waral mu law, ak lan moo ci mën a nekk ay pexe. Mouhamed Ali mu baax daal di ci ca taataan xalaatu ñu nekkoon commissaire de police ci wàll wi.
Insécurité bi ci Dakar, ku nekk gis na ko, nee na fan lu ko encouragé mooy drogue bi. Daanaka xale yi dañuy jëfandikoo sinébar, day favoriser agression. Loolu la kii di commissaire à la retraite Boubacar Sadio wax.
Pratiquement Dakar, koñ boo dem da nga fay gis xale yu nekk ci koñ di jaay yamba. Donc yamba boobu ñuy jëfandikoo ak sangara boobu ñuy naan day tax léegi mu wëlbati sa ba nga xam ne lu tuuti rek mun na leen boole ñu yore paaka. Am na beneen phénomène boo xam ne aussi mu ngi ci am, mooy scooter yi. Ça également il appartient force de défense, muy police ak gendarme, ñoom ñoo gën a war a taral seen contrôle. Waaw, vraiment ñu def tolérance zéro.
Waaye nag commissaire Bassama Camara, moom itam nekk commissaire à la retraite, jàpp ni naam am na insécurité, waaye nag foog ñu relativiser ko ndaxte Dakar nekkul capitale boo xamante ni crime yi bëri na.
C'est vrai, nit ñi tiit nañu parce que yu mel noonu su amee, bon, mënoo tranquille. Mais nañu xam ne aussi que phénomène réseaux sociaux yi aussi ci la bokk. Am na ay faits yoo xam ne isolé bu amee rek, réseaux sociaux daal di koy génnee, mun ñu amplifier ko, ñu yaakaar ne xëy na dëkk bi dëkk Far West la, nit ñaa ngi dem la neex, alors que à côté maanaam force de défense et de sécurité yi ñu ngi liggéey liggéey bu rëy. Parce que bu ñuy xool ñun suñu statistique, xam nañ ne le taux de résolution des infractions vraiment A augmenté.
Nu mëntamel, kii di commissaire Sadio jàpp ni force de l'ordre yi war nañ yokk seen loxo, gën a liggéey ci terrain bi, su ko defee ñu indiwaat sentiment de sécurité ci Sénégalais.
Donc il faut mu am ñoo xam ne dañ leen di former spécialement pour que ñu mun a xeex yenn façon délinquance yi quoi. Bon, maintenant ak dëkk bi nga xam ne léegi ñi nga xam ne dañoo am ñu ngi gën di am, ñi nga xam ne dañoo pauvre aussi, mooy dañoo ndóol, dañ di gën di ndóol. Et loolu aussi dafay am frustration boo xam ne da koy créer.
Ci loolu nag, commissaire Sadio jàpp ni dañoo war a gën a jox doole force de l'ordre yi, jox leen matériel, surtout oto ak carburant, su ko defee ñu def patrouille yi ngir ragalloo ñiy def ñaawteef yi.
Mohamed Ali mu baax, ñaawteef yooyu yéen rek di agression yi mi ngi am démb gannaaw bëri bi doxoon diggante Zarko ak Baye Mandione. Askan wa dëkk ca diwaanu Kédougou, rawatina béréb yi nga xam te ne dañ fay gase or, ñoom nag di wéy di ñaxtu gannaaw la amoon ca Makko. Askanu Sansamba ñoom tamit wàccoon nañ ci mbedd mi di ñaxtu, ndaxte nee nañ mënuñoo nangu société ñëw jël lu baax la fa nekk nag yóbbu ko, ñoom ñu toog di xoole te jàppalewul nañ ci dara. Ibrahima Jabaxate.
Feebaru ñaxtu yi ñu ngi gën di wéy ci zone minière yi fii ci région bu Kédougou, ginnaaw li amoon fële ci Makko ci département bu Kédougou, Xosanto, Sabodala, Bambara ak Koulia fële ci département bu Saraya. Mel na ne ni Sansamba ci commune bu Bembou ñoo aaye.
Chose que nous n'accepterons jamais. Nous préférons mourir. Nous préférons mourir. Nous allons mourir. Mais nous n'accepterons jamais. Nous n'accepterons jamais cette injustice-là. Que ces champs qui ont été détruits, que ces gens-là soient indemnisés.
Foofu daal askan wi dañuy yëkkati seen kaddu jamale ko ci li ñuy woowee ñoom foqati seeni suuf ak seeni alal. Souleymane Keita moo yore seen kaddu.
Tey ñu ngi nii Sansamba, mooy fi nga xamante ne mooy chinois yi di nekk. Daanaka ñu ngi fi mat na ay 3 ans ñu ngi fii di exploité, mais yéen a gisandoo ak ñun fii. Ñu ngi fii ci benn tool boo xam ne mat na de maam fi lañ liggéey, fi lañ am suñ li ñuy lekk. Waaye boo xoolee tey chinois yi fi lay ñëw di jàpp li nga xamante ne mooy suñu tool, di yàq li nga xamante ne tamit mooy patrimoine national, mën naa ne sax patrimoine international la, mooy la Falémé la. Boo leen xoolee tey, Falémé bi dafa yàqu carrément, te amul kenn koo xam ne mën a jàppale. Te ñu ngi lancé appel le président de la République, son excellence Macky Sall, yu xoolaat li nga xamante ne mooy département de Saraya, parce que injustice moo fi.
Donte sax nemmeeku nañu ne ay ndaje yu bari yi nga xam ne autorité administrative yi amal nañ ko pour seet tolluwaay RSE bi, waaye ba tey dox ñaxtu yi ñu ngi gën di wéy ci zone minière yooyu. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate, bu ñu jógee Kédougou dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, dem ba diwaanu Kédougou. Foofu nag li tere nelaw askan wa mooy mbënd yi di inondation, gannaaw bi nga xam te ne nawet bi soreetul, yëglu sax ci yenn gox yi. 2 at yi wees yëpp ñuy dund ay mbënd, tax sax ba askan wi dëkk ci quartier bi di Aïnoumady, Dakar Marine ak cité enseignant ne nag ñi ngi xaar ñu jël ci matuwaay, lu ko may rek lambay dina ñaawati pour ñoom. Ndongo Ka.
Nawet di gën di jege si daal dee tax ba fu demee niki ca Kër Massar, Aynu Maadi ak la ko wër, ña fa dëkkee tàmbalee nag nekk ci jaaxle akub sëngéem. Ñu ne nag la ñu dundoon ci ay jafe-jafe ci mbëndu daaw yi la ñuy ragal nag mu daal di leen di dalaat niki ren.
Man la Mbaye Badiane. Ba fii may waxee ak yow, inondation bu am, ñun waa Aynu Maadi 1, Aynu Maadi 2, ñëpp gis nañ li ñuy daj. Amul benn autorité étatique boo xamul fii ñu taxaw, boo xamul problème bi ñuy dund.
Fii nag caytu gi na war a caytu rigole yi nga xamante ni moo war a évacuer ndoxu taw yi nag mel ni dafa daal dee des. Ñu ne nag raako lu ñu fi daal dee suul fi mu toll nii yëpp daal dee fatt. Ñuy sàkku nag ñu ci demee ni ki waa ONAS ñu daal dee gaaw ñëw ngir mën koo fattar nii.
Canal la woon bu ñu fi defaloon ngir soulager ñu, nga xam ne bu tawee bu defee 24 heures dina dem, waaye nag fa ndox ma daan jaar ci cité Mame Dior dañ ko éliminer complètement. Te képp ku ñu war a waxal wax nañu ak yow. Monsieur le président, da ngaa génne ay milliards ne da ngaa bëgg a soulager population Kër Massar. Si population Kër Massar yi ngay soulager, Aynu Maadi 1, Aynu Maadi 2 bokkuñu si.
Lii di pont bi nii tabax tamit ci buntu Kër Massar, ñu ne tamit dalul seen xel. Ñoom ñi dëkkee ci Aynu Maadi ni la ñuy ragal nag moo di bu nawet jotee mu daal di ñëw yokku leen nag ay gàllankoor.
Autopont bi am nay canal yu fi am ak fii terrain bi nekk, ñu relier leen, matul 500 mètres.
Ci yile dëkkuwaay tamit ñu ni ñàkkum kaaraange tamit doon na fi jàmbat, ndax marché bi nga xamante ni moom la ñu dëkkandool.
Jaaykat ci biir marché ba la, waaye jaaykat du ci biir quartier. La maire xam na li ñuy daj guddee bëccëg, suba ak ngoon, dañuy xuloo, dañuy xeex.
Fii ak ayu bés yi nu dëgmal, ñoom ñi dëkkee ci Aynu Maadi ak li ko wër ni daañu wootewaat nag ndaje mu rëy a rëy bu fekkente ni lii di seenu sàkku téef gisaguñ ci nag ñu daal ciy teg ay jéego. Ndongo Ka, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka. Wax lu soxal tabaski ci ak li Ni ñu bëri di ragal xar bañ a am, xar manqué, ndax liñ tëj frontière yi diggante Sénégal ak Mali waral sax ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ca diwaanu Kidira di tefanke yi di sàkk ci nguur gi ni mu gën a gaawee ñu daal di ubbiwaat frontière yi ak Mali, su ko defee xar yi mën a ñëw. Lu ko may rek xar yi nar naa seer ci askan wi. Reportage Moussa Omar Gueye si neen xibaar lay doon. Daaneel ak njàng mi ak dogal bi nguur gi jël ci ne nag li ñu yokk ci payoori jàngalekat yi den dem ci leen war a jox lu ko dalee njeexitalu weeru mai bi, dañ koy teg lempo, kon dañu leen di teg lempo di loo xam te nag syndicat jàngalekat yi tàmbali ci yëg seen kàddu ci ñaawlu, ndaxte nee nañ nguur gi daf leen waxoon ci liñ déggoon moo di ne koppar yooyu ñu leen di jox kenn du ci teg lempo di ndàmpaay yooyu le. Tax sax kii di secrétaire général bu SADEF di yëkkati kàddoom ne nguur gi dafa nar a xëtt déggoo yéen xaatimoon, te loolu nag mën naa indi jafe-jafe ci njàng mi. Mbaye Sarr mooy njiitu syndicat bi di SADEF.
Dañu ñëw di condamner le comportement du gouvernement à travers le ministère des Finances et du Budget. Ginnaaw bu ñu gisee démb ci guddi dañu génn ñoom benn communiqué jàllale ko ci réseaux sociaux yi muy daw ci réew mi yépp, nga xamante ne bii gouvernement du Sénégal dafay wax ne indemnité yi nga xam ne moom lañ conclure woon moo war a yokk ci salaire u jàngalekat yi à partir de la fin du mois de mai, dañ koy imposer ba mu des indemnité de logement bi. Loolu nag jekkut, rafetul, te jàpp naa ne gouvernement du Sénégal dafa renoncer à un engagement, ndax ba ñuy xaatim protocole bi, gouvernement di ko wax, ministère des Finances di ko wax, dañu waxoon ñépp di leen dégg ñu ne montant yi ñuy dugal, ce serait des montants hors taxe, hors fisc. Léegi nag bu ñu gisee tey ñu ne dañ koy fiscaliser, loolu jekkut, rafetul, te ëllëg gi si biir mën na indi encore ay perturbations. Loolu moo tax ñun SADEF day ñëw di condamner le comportement du gouvernement, di wax également bépp jàngalekat fépp fu mu nekk ci réew mi na jóg taxaw temm manko pour combattre cette forfaiture. Loolu dañ koy combattre tey, dañ koy combattre ëllëg, te su ko defee le président de la République c'est boo mu jël ay matuwaay yu mat sëkk. Lii nga xamante ne bi moom la gouvernement bi xaatimoon ak jàngalekat yi, bu ci dara mejj, nañ ko appliquer ni mu waree, sinon suba ak gannaaw suba école bi day delluwaat encore ci ay perturbations. Ñi ngi wax ñëpp nañu manko taxaw temm, jàngalekatu préscolaire, élémentaire, collège ba lycée, nañ jóg taxaw temm fas yéene combattre cette forfaiture là. Du fi jàlle tey, du fi jàlle ëllëg.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, soxna Fama John Channel. Fama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ndiogu.
Dañ koy door ak lu soxal Mali bi nga xam te ne jël na dogal génn ci kuréel gi di G5. Ñu seen xel màcc ci wàllu woowu di koy indi ay njàngat.
Kenn ci ñoom di Barkaba, moom nag nee na amu ci mbetteel, ndax boo seetloo jéego yi nga xamante ni Mali ñu ngi koy dox boobu ba léegi daal, lii lu war la ñu génn ci. Waaye nag ci tànge la ci am mooy Mali mi ngi wéy di beru. Barkaba, ñu teewlu ay kàddoom, ñu jokkoo ak moom ba Kinshasa.
Képp kuy saytu situation politique bi ak militaire bi nu muy demee foofu ci Mali, du la bett nga dégg na tey nee nañ ñoom bokkatuñu ci kuréel gi ñuy duppee G5 Sahel, nga xam ne ay état yu nga xam ne dañoo jànkonteel ay jafe-jafe yu tar ci xeex mbirum jihadisme bi, ñoo lëkkaloo woon boole seen doole ngir mën jàmmarloog jihadiste yooyu. Ñoom Mali nag nee nañ ñoom dañuy génn ci kuréel googu, ndaxte dafa am lu leen ci metti. Ñoom ñoo waroon jël présidence kuréel gi, ñu xañ leen ko, te nee nañ keneen yóbbewu leen loolu ku dul France, moom moo nekk di nekk ci suuf di ruube mbir mi. Loolu nag mu metti leen lool ba ñu ne ñoom dañuy génn ci kuréel googu. Soo xoolee ci benn fànn tey, taxawaay bu Assimi Goïta ak ay ñoñam am ci bëgg changer doxalin France ci bàyyi leen ak seen sago ak seen xel, ñoom ñu xoolal seen bopp lan moo gën ci Mali. Loolu am na ñu bëri ñu nga xam ne ci seen askan ak ci opinion publique africaine bi ànd nañ ci ak ñoom, ndaxte dañuy wone ne ñoom léegi ñoom ñoo moom seen bopp et que après indépendance yi mënatuñoo nangu rek di bàyyi France di buum di buum ci seen dëkk. Loolu may na leen succès bu bëri ci lu am solo ci li ñuy wax opinion publique africaine bi. Waaye li may ragal mooy su yàggee Mali, front yu mu ubbi yëpp ak jàmmarloo yu muy jàmmarloo kuréel gu mel ni CEDEAO léegi ne dafay génn G5 Sahel, ak aussi France ba même sax MINUSMA nga xam ne ku kuréelu mbootaay réew mi la, su yàggee ndax loolu du tax ñu ber Mali, te Mali dafa nekk ci ay jafe-jafe yu tar ci fànn boo jël, muy ci plan sécuritaire bi, muy ci wàllum koom, muy ci wàllum diplomatie. Ragal naa loolu su yàggee Mali ber boppam, te loolu dina ko indil ay gàllankoor.
Mu nekkoon Barka Ba. Dañuy dem ci Centrafrique. Foofee 10 civil ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw ab cong goo xamante ni ay rebelle ñoo ko def. Cong gi nag mi ngi am 9 fan ci weeru ko mai gi ñu nekk. Waaye nag démb la ko ñi di Mission des Nations Unies en Centrafrique daal di siiwal. Réew moom mi nag 2013 ba léegi ay cong ñoo fa am, guerre civile, guerre yoo xamante ni nag ay junni junni doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan, waaye nag xaw na wàññeeku 2018 ba léegi. Dañuy dem ca Gabon, foofu la adopté nañ lii di passeport Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest di CEMAC. Juróom benn réew ñoo bokk ci organisation boobule, waaye Gabon moom rek moo lànkoon ni du ci bokk. Document boobu nga xamante ne day yombal dem beeg dikk bi ci ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci boor boobule. Administration bu Gabon nag xaar na 14 at ginnaaw ba ñuy jëlee dogal bi ca Yaoundé ñi dañ koy jëfee njóogu.
Dañuy dem ba Canada, wax ci yàqu gi jégg dayoo gu am ci njëgu essence bi.
Mësta am njëgu essence bu doon jar dërëm jar na léegi 4 dërëm. Loolee nag du lu yéeme ci réew moom nga xamante ni moonte day defar lii di pétrole. Ñu fekk ca Canada Mamadou Aïcha Ndiaye.
Réewum Canada rekulul benn yoon ginnaaw ki nga xam ne kii moom moo di Russie ci daan yi nga xam ne daan na ko ay kilifaam, daan ko ay boroomi darajaam. Léegi nag ki nga xam ne kii coro la ci Vladimir Poutine, dañu gis ne am na.
Dañoo juum, Abdoulaye Diop boobu mu tekk jëm ci wàllum Poutine, ñu war a doon waxtaanee yokkute gi am ci njëgu essence bi. Xam naa dañ ci dellu si waat ñu gën a yaatoo beneen yoon, El Hadj Ndiogou Diène.
Élément bi jàppandewul, kon xam naa daañu si dellu si waat, soxna Fama, jaajëf. Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Ndiogou Diène.
Wàllum judo lañ koy tàmbalee ak Babacar Matar Wade, moom nag mu jóge ci bopp fédération.
Loolu mooy mëbëtam. Nee na ci woote yi nu jëm dootul nekk candidat ngir walluwaat faluwaat ci bopp fédération wàllu judo. Loolu ma ngi ko waxee ca Ndar Géej. Lu tax nag mu am taxawaay bu ni mel ak lan mooy te waa fédération bi guddi yu ñu toll nii, moom njiital fédération bi yëkki ni ci kàddu ca tournoi international bu judo ba ca Ndar, fa la waxee lii.
Suñu projet yi ñu ngi leen di dérouler bu baax, mu mel ni que projet judo à l'école bu ñuy am ci école yi. Ñu ngi liggéey tamit ci massification bi, di waajal assemblée générale bu renouvellement wu instance su fédération yi nga xam ne incha Allah dinañ ko def ci mois de juin.
Candidat nga ca?
Maa ngi waxtaan ak sama comité directeur pour ñu xam yooyu élection ñu muy nu muy tuddee, mais mbébét bi mooy ne que foog naa ne yooyu joŋante du ma ci bokk.
Bon, bu ñu la dégloo président, championnat d'Afrique yi war a xew ci Alger dafa nar a doon championnat yu am solo.
Comme nu ngeen ko xamee, Sénégal day waajal championnat d'Afrique 26 ba 30 mai ci Algérie. Championnat yooyu di ñëw nag, Sénégal am nañ ci yaakaar parce que 2019 ak 2020 yëpp médaille d'argent la ñu amoon par équipe. Ren incha Allah am nañ yaakaar ne war nañoo mën a am médaille d'or ci compétition par équipe bi, lu nga xam ne Sénégal amu ko woon depuis 1983. Ci compétition individuelle yi, on a nos champions yu ñu bëgg ñu confirmer, ku mel ni ki Mbagnick Ndiaye dans la catégorie des plus de 100. Il y a aussi Abderrahmane en moins de 90. On a également le retour en équipe nationale de Léa Bué ak ñeneen ñi ak ñoom Monica ak ñëpp. Ci am nañ yaakaar que ne ren incha Allah daañu mën a am ay résultats yu am solo ci yooyu championnat.
Diagne, ñu wéy wax léegi lu soxal wàllu football ak yeesalaatuk stade Léopold Sédar Senghor bi ñu war a defaraat. Maquette bi tey jii lañ ko présenté ministre bi.
War nañ ko moom nag mu gis ko, xam li chinois yi nam ci loolu ndax ñoo koy yeesalaat. 20 milliards la ñu ci dugal. Wax na dañu war a defar yëf yi mu biir te gaaw, ñu defee stade bu Arène nationale ak bu Diamniadio ja, ngir mu mën a njëriñ waa Sénégal. Wax na itam dinañu yeesal yeneen i yetti stade yu bokkut ak bu Léopold Sédar Senghor. Lañ ci bëgg mooy Sénégal mën a am ay jumtukaay ngir doon réew muy samp ndënd ngir organiser Coupe d'Afrique des Nations de football. Si wàllu football bi tam, si Ligue 1 bi tey jii dinañu ko jeexal. Jëm si wàllu Ligue 2 bi, nu ni Walidane mooy joué jamono Fatick, Duc, Renaissance Sport ak Demba Diop. Démb Casa Sports daan na waa Jàmbaar 2 bal ci 1, day dëgëral taxawaayam si bopp classement bi, am 42 si poñ. Topp ci moom Génération Foot bi daan Jàmbur 5 bal si dara. Jaraaf itam moo ne si ñetteel bi place. Génération Foot ak Jaraaf ñoo tollooy poñ, ku ne am nga 37 poñ. Ca suuf Mbour Petite Côte ak Jàmbur ñoo fa ne. Bu yemoon fii dañuy wàcc Ligue 2 ñoom ñaar.
Jaajëf Diagne.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi da ci ànd ak Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tànneefu Macky Sall ci élection législative yi, mbóot ya ca dëxëñu moom la L'Observateur xëy di lu ñutu ak di lox mbóotu. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal benn ci pàcc yi ni liste proportionnelle nationalité d ak ni Macky Sall doxale ci investiture Benno Bokk Yaakaar yi ci yenn département yi. Yéenekaay bi dem ci ba di ñu leeralal ne ñi defoon jaloore ci élection locale yi, maanaam ñi gañe woon seeni diwaan, ñooñee danañ leen dogal cër bu am solo ci investiture yi. Amadou Ba mi ñuy investir deuxième ci liste nationale yu Benno Bokk Yaakaar yi, yéenekaay bi xëy na ko ba dañuy wax ne deuxième sens la ko Macky Sall tegal. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, seen parrainage yi ñu déposé, Abdoul Mbaye mi ngi jéebaane ci Réew mi Quotidien ay rëq-rëq yu am ca limba yamu ca, ndax it mi ngi xam le ne parrainage yi ñu dugal ci élection yi ay njublang yu rëy rëy la. Le Mandat bind ne élection yu nekk dund nañu ko ci réew mi, waaye élection député yi ñu jëm nar naa wuuteeg élection yu bari yu fi masa am. Ay élection la yooyu lu nekk mën nañ ko ci séentu ci réew mi, ndax mi ngi tommanteeg jamono ju ñu bari di ŋàññee ni justice bi di doxee ci réew mi, jamono ju njëgu dund gi seer ba jéggi dayo, jamono ju coowal ngóor jigéen lëmbe réew mi, ak jamono ju ñuy waxee waxi forclos ci yenn liste yi. Yi moo waral Le Mandat jàppe ko élection de tous les dangers. Le Vrai Journal nañu danger vrai kay fa muy xeeñ moo di ci bésub tey bii ci waay Yewwi Askan Wi. Li ko nar a waral, journal Les Échos xëy na di ñu ci baaxee yenn ba di ñu xibaar ne ñaari recours la waay Yewwi Askan Wi fas yéene déposé, benn ca Direction générale des élections, benn ca Commission électorale nationale autonome du Sénat. Liste Benno Bokk Yaakaar bi la ñu bëgg ñu invalider ko. Seen liste bi ñu defoon te génne ci Pala Samb ak waa ji di Joseph Sarr, ñu nangul leen ko. Sud Quotidien nañu lëj-lëj yi am ci élection législative yi yamu rekk ci Yewwi baa ci Benno, muy Benno Bokk Yaakaar di Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp a nekk ci jaxasoo. Journal bi xëy ñu ko booleel ak photo Déthié Fall, bu Farba Ngom ak bu Saliou Sarr. Moom Saliou Sarr moomee ñuy tudd ak di ko tuumaal ci ne listub Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru bu jàllul moom la. Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne Saliou Sarr weddi na ko, boole ko kit raggub deram ba mu set wecc ci coow li. Saliou Sarr, coordonnateur national coalition Taxawu Sénégal, nee na li ñu koy waxal yépp ay sos la, ay tuuma la, ay kàcc la, dara du cul dëgg. Nee na moom du mandataire Yewwi Askan Wi, mënut a déposer liste, mënut a def ba muy dindi lenn ci liste boo xam ne defar nañu ko ba noppi. Source nañu moom Saliou Sarr ci jëmi boppam moo dem ci Direction générale des élections déposer liste départementale bu Yewwi Askan Wi. Coalition bi ñoo ko ko sant, jox ko ndigal ak cachet bu Déthié Fall mi mandataire national. Liste bu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru ak coow li ci am, Direct News nee nañu complot ba ñuy wax ne dafa am ci seen biir ma ngay gën di wér. Enquête dina kay nañu ki yanu coow li jamono ji moo di Khalifa Sall. Ñoo ngi koy yàq lu nekk ci investiture yi, mu ne pat, waaye nag wéet na ca lool, ndax ñi mu àndal ci conférence des leaders, Enquête nee nañu gis ñu kenn ku génn jàppale ko. La Tribune nañu bu ñëpp mel ni Barthélémy Dias, Khalifa Sall dana gën a wéet ca la mu nekk. Tribune nee nañu meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias ci tànki wan ginnaaw Khalifa Sall ca la nekk. Li xew da cee njoxt ay pexe yu ñuy teg ak nas ngir bëgg koo faagaagal moom Barthélémy Dias. Laaj bu Serigne Mansour Sy Djamil di laaj ki di Khalifa Sall, laaj baa ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Nee na ko: Khalifa, ndax jàpp nga ne man Serigne Mansour Sy Djamil mérito naa ñu may teg ci ginnaaw ay nit yoo xam ne ba ngay nekk ci kaso bi man lañ doon gis, maa leen jiite woon? Jaasi ji kenn dul jiitu ci mbaram di Bamba Fall mi ngi ci xët mu njëkku Source A. Musiba ak mbelengaan la boole di ko yàq gaayam ya woon. Bamba Fall nee na Macky Sall la loru bàjj na mooy noppam, ba tax lu ñu buub rek xëpp ko ko, lu yëngu ci réew mi ñu jiiñ ko ko moom Macky Sall. Bu ñu rejeté sa liste nga ne Macky Sall la, boo lekkul ba suur ne Macky Sall la. Bamba Fall ne ci réew mi ngay gis ku dem wutus ndawam, ñu àndandoo siim seen mari ngàññi ba seen xol sedd, bu ñu ca noppee ne Macky Sall la. Bamba Fall ne loolee du dëgg, du yoon, suñuy njuumte il faut dañu koy nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkku la Sénégal mbirum napp ak i nappkat. Kuréel gii di CAPS, Coalition des acteurs de la pêche, jaboote ñi yëngu ci wàllu napp gi ci Sénégal te Alioune Thiam jiite ko, journal L'As ne nañu ñoo ngay wane seen doole bu baax a baax ca Kayoor ak ay campagne de massification. Source A xëy di ko dëggal ba di ñu xamal ne Kayoor gi yépp ànd nañu ci lëngoo gi nga xam ne CAPS bu Alioune Thiam ak mouvement ànd liggéey bu Cheikh Wade lëngoo nañu ko ngir ànd joxante loxo ngir lu jëmale nappuk réew mi kanam. Ci kanamu journalisé ko, li ñu fa gis moo di vidéo bi ñu gis démb ba léegi, di agresseur yu dàq benn borom moto ba mu dugg ci génn kër, ñu génneel ko jaasi ak ay pompe gaz, xupp ko, nangu moto ba dem. Yéenekaay bi nee nañu jëf jooje moo lëmbe réew mi jamono ji, moom la ñuy waxtaane fu nekk, moo tiital ñu nekk. Agresseur yi def ñaaw te foowe. Journal Les Échos mi ngi ñuy xamalit ne kenn ca ñoom, police bu Grand Yoff teg na ko loxo.
Seen savon yi di Créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci système parrainage nga xam te ne saa su ne mi ngi jër coow ci réew mi jamono élection. Ngir waxtaan lu ñu mel nag, daañu ci ànd ak Bakar Ndiaye. Bakar Ndiaye moom di expert en système électoral, di ko xelam màcc ci wàllum système wote. Bakar, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, ñu ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Djibril Gningue. Djibril Gningue bokk ci société civile, nekk tam secrétaire exécutif bu PACTE, plateforme des acteurs de la société civile pour la transparence des élections. Djibril, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou Diène, maa ngi lay fay.
Jërëjëf. Yow sax laay tàmbalee waxtaan wi ak li nga xamante ne moo bees tey jii. Déthié Fall, mandataire coalition Yewwi, demoon ca DGE ngir daal di dugal recours ngir ay coppite yu ñu bëggoon indi gannaaw bi ñenn ñi bokkoon ci ñoom daal di tekkee seen ndoom tànk ne bokkatuñu. Mu dem DGE daal di gàntal xemmemteef boobu li mu bëggoon. Njàng ba njàngat ngay def ci loolu, ndax yoon noonu la ko tëralee am déet?
Jërëjëf Ndiogou Diène, laaj bi am na solo. Xam nga pare kii bi, dépôt candidature yi daf ci am phase yu bëri. Ci bi nga xamee ne période bi nga xamee ne ñoom demoon nañu DGE pour changer ñooñu nga xam ne ñooñu la ñu bëggoon changer. Période boobu commission bi recevoir candidature yi mi ngi nekkoon ci parrainage yi. Alors lundi ni ki tey altine ci la commission bi war a tàmbali càmbar dossier yi dans le fond. Alors comme commencé gu ñu woon nag càmbar dossier yi, n'est-ce pas, ci contrôle juridique bi, xam naa ne loolu moo taxoon certainement ñoom ñu dem balaa contrôle juridique bi di commencer, parce que bu contrôle juridique bi commencé dafay jafe peut-être ñu def loolu. Waaye comme dem nañu avant loolu, waroon nañ leen may ñu dugg ci biir, n'est-ce pas? Bu fekkee ne nekk na lu jaadu, lu mën a nekk, ñu nangul leen ko.
Est-ce que yoon maye na ko jamono ji ñuy soppi ñoo xamante ne dañoo désister, ñu démissionné? Est-ce que yoon may na ñu remplacer leen?
Waaw, ci côté boobu gis naa ci fan yi benn atte bu Conseil constitutionnel atte woon ci mbiru candidat yu nekkoon Tivaouane te mandataire bi dooroon Khalifa Sall. Alors bu fekkee ni bi juriste atte boobu lu wér la, jurisprudence lay nekk, day doon loo xam ne lii mënees na cee sukkandiku pour effectivement boo déposer liste boo ba pare te mu am ñoo ci bëgg a remplacer, ñu may la nga mën ko def.
Yoon may na ko.
Waaw, bu ñu fekkee ne dañoo sukkandiku ci atte boobu nga xam ne 2001 Conseil constitutionnel atte woon na ko ci kaw candidat yu Parti socialiste.
Ñu fàttali ne ci commission bi
Mën nañ ci yokk aussi ne code électoral bi nga xam ne moom la ñu tëgg 2021 dafa am lu nekkoon ci ba ko jiitu te nekkul ci bii. Ba ko jiitu dañ ci defoon ne ginnaaw bu ñu déposé dossier candidature yi, bu ñu weesoo contrôle matériel bi, kenn dootul mën a dindi kenn ci liste bi wala nga yokk ci kenn wala nga changer ordre bi.
Article L 170 moom loolu la wax.
Loo non, loolu dañ ne nekkul ci code électoral bi bu 2021 bi, loolu nekkul ci. Waaw, li ñu wax ci 2021 bi, dañu ne rek ñi nga xam ne dañu inéligible, kenn mënu leen fal. Ñi nga xam ne seen pièce dafa périmé, yi ñu déposé dafa périmé, ah wala ñi nga xam ne dafa am erreur matérielle wala décès, bu ko commission bi gisee ci 2 fan yi nga xam ne tàmbali nañu contrôle juridique bi, dañ la koy notifier, nga ñëw ñu may la 72 heures pour nga rectifier ko. Waaye lële nga xam ne nekkoon na ca code bële bi ñu doon wax ne kenn dootul mën a dindi wala nga yokk, loolu dañ ko dindi ci code bi, nekku ci. Kon nag dafay mel ne loolu war naa mën a nekk aussi.
Léegi débat baa nga kon ma fàttali ne yow bokk nga sax ci commission boobu teewal fa société civile. Léegi lu jëm ci wàllum parrainage bi, coow li ci am saa su ne, 2019 lañ ko taxawal Sénégal, présidentielle 2019 gis na coow lu kur yi mu indi woon bu rëy bi yoon aussi même chose ci wàllum parrainage yi. Lan moo waral ba saa su ne coow di am ci wàllum système parrainage ci Sénégal?
Waaw, xam nga lu ci parrainage bi, lu ci nekk rek bu ñu ko politiser ba mu ëpp rek dafay indi xëccoo, dafay indi fitna. Acteur politique yi, muy ki nekk ci pouvoir bi ak ki nekk ci opposition, dañu war a jiital njëriñu réew mi, njëriñu askan bi. Alors parce que 2018 la ñu njëkk a waxtaanee loolu ci commission de revue du code électoral bi nga xam ne ambassadeur Seydou Nourou Ba moo ko jiite woon. Boobu aussi accord amul woon foofu, ñàkk a déggoo moo fa amoon.
Am na lu leen société civile proposé woon, mooy parrainage alternatif, soit par les élus, soit par les citoyens. Waaye même loolu ñoom jotuñu cee waxtaan, dañ ko daanaka dafa mel ne dañ ko rejeté, te ñoom ñooñu ko demandé woon. Alors mais gis nañu ne malgré désaccord bi amoon ci commission boobu, ñoom pouvoir bi dañu décider de tëgg benn loi parrainage, dugal ko assemblée, voté ko. Gis nañu à l'époque ak manifestation yi amoon. Alors par la suite, des membres de l'opposition ont porté plainte à la Cour de justice de la CEDEAO. Ñu jox leen dëgg ne Sénégal war na soppi maanaam parrainage bi ni mu koy doxalee. Ndax effectivement parrainage am na ci réew yu bëri te du indi benn problème. Am na fu mel ne Allemagne, dañ ñu ngi lay laaj entre 200 et 500 parrain bu dee candidat ci yi la nu mu tuddati indépendant. Bu dee France, ñu ngi lay laaj 500 élus. Gis nga Marine Le Pen, bi nga xamee ne élection yi jege na te mënul am, ndax moom la mu am ci ay député, ci ay élus, mu matal li mu war 500 yi. Alors le ministre de l'Intérieur dafa intervenir ne majorité bi nañ ko parrainer pour mu jàll. Kon démocratie dañu war a yu ci bëri dañ ko war a woyofal.
Voilà, xam naa nañ dellusiwaat ak yow.
Mais waruñu ko def pour caler candidat yi, pour empêcher leen ñu présenter wu.
Waaw, nañ ñëwaat ak yow léegi, wéyal waxtaan wi. Djibril Gningue, laata loolu dañuy ànd ak Bakar Ndiaye. Bakar, sa gis-gis ci Sénégal saa su ne 2019 gis nañ ko, 2022 aussi ci législative yi, coow ne kur ci wàllum parrainage yi, matul ak matul ak am nay doublon ak yu ni mel. Loolu noo ko gisee?
Ok El Hadji, maa ngi lay remercier di la xamal ne gis nga même contexte bi ñu nekk léegi ak contentieux préélectoral bi di am yëpp, xam nga souvent nit ñi dañuy wax système de parrainage. Ce n'est pas le système parrainage bi moom moo sikk, ni ñu koy doxale ak ni ñu koy tëralee. Te di nga may ma fàttali tuuti, xam nga comme ni ko suma collègue boobu waxee, Djibril Gningue, parrainage ci àddina bi yëpp la am, mais système bii ñu am ci Sénégal, booy seet amul fenn. Ma doon wax ne mais les autorités, l'exécutif, mais naka la idée boobu, kan moo ko, ci fan la kii feeñee ba yëg si ci au niveau de la présidence ba nu adopté ko? War nañu mener enquête pour xam traçabilité bi, kan moo ko génne, parce que nit ku demee ba génne idée bu mel ni, war na mën a joxe procédure bi nga xam ne buñ ko doxalee benn coow bi ci am.
Parce que mi ngi am surtout après élection locale yi nga xam te ne amoon na fi 2014, ay 3000 listes yu dul jeex présenté wu, ñëpp ne ah lii moom mënut a wéy, foog ñu sàkk ci pexe. Si la ñu ne il faut ñu indi parrainage comme fil, su ko defee listes yeeg candidats yi daañu ko mën a yemale.
Voilà, dama lay wax monsieur Dieng, gis nga parrainage kii bi, il faut ma am lu ma leeral, jiitu na sax 2014 bi ngay wax, parce que man dama ci liggéey. Li ma ci njëkk a def, mi ngi ko njëkk a wane suma grand frère Alioune Tine bi nekk bi temps yi mi ngi nekk RADDHO, moo njëkkoon présenté système bi à la fondation Friedrich Ebert. Depuis boobu maa ngi liggéey ci système de parrainage. Xam nga système de parrainage bi même ci li ma doon def benn palier la, parce que dama naroon dem ci ce qu'on appelle la rationalisation des partis politiques par un vote pour déterminer la preuve de la représentativité. Li may wax yëpp, société civile bi, plateau bu ñu toog di ko wax. Ma préciser une chose, société civile bi may wax, waa GRADEC bi nga xam ne monsieur Ndiéguène rek jotuma liggéey ak ñoom, mais ñeneen ñi ci des ñëpp lii may wax xam nañ ko. Parrainage man bi ma ci yàgg na trop, parce que je suis pour le parrainage. D'ailleurs maa ngi bokkoon coalition Le Peuple, ma préciser ko. Boo gisee ma démissionné ci bi amee ku génn ci coalition Peuple ne day def marche contre le parrainage te kenn yabalu ko, loolu moo tax ma démissionné ci coalition citoyenne Le Peuple. Gis nga 2014 boobu ngay wax, fekk na sax parrainage bi man déposé naa ko Organisation mondiale de la propriété intellectuelle ak plateforme digitalisée bi nga xam ne moo koy gérer.
Yow noo ko xalaate woon ci nañ ko waroon a doxale, ci yan anam?
Voilà, gis nga, xam nga ñaari type élection moo am ci àddina bi, mooy ce qu'on appelle élection générale ak élection locale. Pour man chaque type d'élection dafa am système de parrainage am. Architecture électorale bi nga xam ne moo nekk dans chaque pays, da ngay xool élection yi naka la ko teglee. Xam nga Sénégal, booy seet architecture Sénégal élection yi, palier bi nga xam ne moo gën a suufe mooy élection communale, départementale, régionale amoon na ba yegg au niveau national. Pour man ni ma ko tëraloon, chaque type d'élection dafa am procédure, séquence buy gérer parrainage bi. Xam nga présidentielle, parrainage bi bu ñu koy def dañ koy appliquer ci électorat national bi, c'est-à-dire dañuy fab benn taux. Te d'ailleurs Li ma lay wax, taux yëpp man dama ko définir, parce que taux bi ngay am ci élection locale du bokk ak taux bi ngay am ci élection nationale. Xam nga, bu fekkee ne élection nationale la, taux bi boo leen ko fixé, man dama ne ça varie entre 1 et 3 %. Parce que aussi waruñu permettre nit ku nekk, nous sommes dans une république, il faut ñu organiser wu, nit ñi nangu dajaloo def ay ensemble yu mag, ñu mën a tëral ay programme yoo xam ne dina mën a jëriñ réew mi kanam. Loolu taxoon ma jël taux yi de 1 à 3 % au niveau national. Léegi bu ñu dee def élection au niveau local, par exemple ma joxe exemple commune locales yi amoon. Xam nga élection locale yi kenn deful parrainage.
Amul parrainage.
Nit ña naan état bi dafa lâché du lest ak yooyu. Non, non, du loolu. Complexité géré ko, loolu la. Te complexité bi, xam nga lu tax? On a plus de 550 communes. Man ni ma ko tëralee, chaque commune, nombre d'électeurs ya nekk ci commune bay war a wotee commune ba, ñooñu taux bi ci ñooñu lañ koy appliquer. Taux boobu nag, ça commence à partir de 10 % jëm ba 30, 40, ça dépend ci nombre bi nga xam ne.
10 % moom mu bëri na di ba boobaa li ñuy bokk dina bëri di.
Non, dama lay jox exemple. Bu fekkee am na commune boo xam ne ça fait 2000 personnes ou bien 3000 personnes. Appliquer le 1 %, c'est quoi? Xam nga, nombre d'électeurs au niveau des communes bokkul ak au niveau national. Loolu laa la wax. Gis nga élection législative yi actuellement au niveau départemental, gis nga parrainage bi waruñu ko appliquer le taux sur l'électorat national. Dañ ko waroon def au niveau de chaque département, le cumul de l'électorat du département, ñu fixé ci taux bi, génne fa le parrain. Te dinaa la wax leen plateforme bi ma def. Gis nga le dépassement là de nombre de parrains, logiciel bi da koy limité, te mënoo parrainer ñaari nit. Parce que nit ñi aussi actuellement fi ñu toll dañuy confondre liste candidat yi ak parrain yi. Ça c'est deux.
Bokkul.
Bokkuñu. Te dans la plateforme aussi dafa digitaliser dépôt liste candidat yi. Te lii ma lay wax, ONG 3D présenté nañ ko ba ñu jëloon décision convoquer tous les partis, toutes les parties prenantes.
Xam naa ne ñëwaat léegi ak yow. Wéy la li nga wax am na solo, monsieur Ndiaye. Nañu waaye wéy ak yow ci waxtaan wi. Laata loolu, Djibril Gningue, ak coow li ñàkk a juboo ci parrainage, chaque fois ñenn sax taxawoon ne ànduñu woon ci parrainage beeg ci laata législatif yi. Tey naka la ñu fi mën a fexee def ba nga xamante ne ñëpp daañu ci juboo, ñu doxal ko doxin boo xamante ne bu gën la, problème yi yëpp ñu daal di koy weesu?
Waaw, sama xarit boobu, sama collègue boobu, Bakar Dia.
Bakar Ndiaye.
Am na lu mu waxoon ci bi ñuy waxtaan, Bakar Ndiaye, li bi ñuy waxtaan ci français. Effectivement, non seulement système bi am na problème, mais li gën a am problème bi fi mu nekk, fi mu gën a nekk mooy ci protocole de vérification bi. Xam nga nit ñi bu ñuy def recherche, boroom xam-xam yi ci réew, ci benn mbir, day am protocole de recherche. Fii aussi ci wàllu informatique, ci wàllu technologie, bu fekkee ne dafa am programme de vérification bu ñu war a def, dafa war a am protocole. Protocole boobu nag, nit ñi dañu war a d'accord ci critères yi. Alors dañ ko war a waxtaanee ci dialogue politique bi weesu. Waxtaan nañu de façon générale rek. Alors ci parrainage bi, daal di d'accord ci supprimer parrainage bi ci local yi. Mais waxtaan bi dafa waroon a wéy. Alors majorité bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi, ñoo ne woon ñoom duñ ci mën a waxtaan li fi ak auditeurs internationaux, experts internationaux yi fi ñëwoon pare wuñu ci audit du fichier bi ak évaluation processus électoral bi. Mais gis nañu ne ba loolu sottee aussi, ñoom nanguwuñu discuter ci loolu. Alors mais il faut que parrainage bi, acteurs yëpp dajaloo waxtaan ci procédure.
Ci ni ñu koy defee, protocole beeg yooyu, ñëpp jubóo ci ne nii lañ ko war a defee, sart yi lii la ak ñëpp xam.
Waxtaan ci système bi, mais ci procédure de vérification bi. Ndax procédure de vérification bi dafa am 11 critères yoo xam ne presque neuf yëpp, 10 yëpp, c'était des critères absolus. Benn rek moo ci nekkoon critère spécifique, muy doublon externe yi ñu lay may nga remplacer ko. Mais yi ci des yëpp, c'était des critères absolus. Mais ren gis nañ ne administration bi def na ay effort ba nga xam ne am wàññi nañu critères absolus yi ba mu dem ci juróom-ñaar. Donc mu am ñeent critères yoo xam ne c'est des critères spécifiques yoo xam ne woyefal nañu ko ba nga xam ne boo ci bu amee njumte tam.
Danañ ko mën a corriger.
Jubbante.
Waxtaan wi nag su amee ba wéy, danañu loolu dina may Sénégal li ci des ci critères yooyu nekk ay critères absolus.
Kon daal waxtaan ci parrainage moom foog mu wéy ci réew mi. Donte sax CEDEAO, comme ni ko sàkke woon, ñu xoolaat mbirum parrainage, joxoon nguur gi 6 weer, waaye dafa mel ni loolu nguur gi sàmmantewul ak moom.
Waaw, effectivement nguur gi sàmmwul ak moom officiellement, mais officieusement ñi l'administration bi nga xam ne moom xam na bu baax li CEDEAO wax, ñoom ñi ngi ciy def ay jéego. Ndax am na ci ñeenti fànn lu weesu doublon externe yooyu, ñeenti critères yoo xam ne woyefal nañ ko léegi. Mooy minima régionaux yi. Bu njëkk ba, boo nekkee ci boo paree ne nit te nekkuloo ci région ba nga war a nekk, dañ lay éliminer. Léegi loolu bind nañ ko, nee nañ mu kenn mënatu la éliminer à cause de ça, dañ lay jël rek yóbbu la ci région ba nga war a nekk. Dépassement yi aussi, 2019 gis nañu kaawu Gàkku. Ci loolu lañ ko éliminer woon. Bii aussi administration bi mu waxtaan ak parti yi ak société civile bi, nee na dépassement bi, bu machine bi accès ci 55 000 yi ñu la laaj wala 34 000 yi ñu la laaj, dafay taxaw.
Dafa jël ci
Kon nag dootuñu ci éliminer kenn. Alors donc am na ay jéego yoo xam ne Sénégal a ngi koy def pour parfaire, améliorer système de parrainage.
Jërëjëf Djibril Gningue.
Notamment procédure de vérification.
Jërëjëf Djibril Gningue. Bakar Ndiaye, ci wàllu procédure de vérification bi mu wax, chaque fois gars yi du ñu juboo, coow lu ne kur lan te mën a fexe ba nga xamante ne ñëpp daañu ci ànd juboo ci waxtaan ba juboo, ba nga xamante ne wàllum parrainage ku nekk di nga xamante ne ni lay tëddee, nga def ko na mu war a defee ba tul nekk ti luy jur coow.
Waaw, damay rebondir ci li monsieur Gningue wax léegi ci les protocoles bi ñu définir bi permettre ñu def ñu mën a tëral procédure bi nga xam ne bu ñu ko defee dina njëkk ci li nga wax. Xam nga moom dafa wax ay critères yu bari. Xam nga parrainage, pour nga nekk un parrain, avant tout il faut nga nekk un électeur. Fan la ñuy vérifier que nit ki électeur la? Muy ci fichier électoral bi. Ci fichier électoral bi, n'est-ce pas que sa adresse électorale mi ngi ci. Mais plateforme bi dama lay wax man ni ma ko tëggee, ni ma leen ko wane, parce que même yooyu bëggu ci, mais dañu toll foo xam ne am na yoo xam ne war nga ko génne te aw ma lu ma ciy tiit, parce que li may def c'est protégé au niveau mondial par l'OMPI. Xam nga nit ki boo ko defee ci plateforme digitalisée, ubbi des centres de validation, même sa ak sa smartphone wala ci nga dem ci centre bi, boo dugalee sa NIN, NIN bi mooy si numéro unique, kenn bokk kook sa morom.
Numéro d'identification nationale.
Voilà, numéro d'identification. Bu ñu ko dugalee dem ci fichier électoral bi, mais dinañ xam ne yow yaa nga fa. Te bu ñu demee ci fichier, dinañ xam localité bi nga bokk. Léegi logiciel bi mooy seet yow boo bëggee parrainer. D'ailleurs même logiciel bi, boo dugalee sa numéro rek, day xam ne candidat mënoo parrainer benn candidat bu bokk ci localité bi nga dëkk. Jeex na. Ay doublon ki ay yeneen amu ci critère bi nu gudd, nit ki dafa war a gàtt, war na joxe, loolu yëpp jaru ko. Coow li ñuy wax, nee naa la coow li ñuy wax yëpp, dañu dugg ci loo xam ne xalaatuñu ko, tëraluñ ko. Kon nag nit ki.
Mais ay boroomi xam-xam tamit, bu loo xam ne xalaatuñ ko, ay boroomi xam-xam tamit ni yow, ñoom ñoo ko xalaat xëy na ba gars yi adopté ko ak yooyu noonu, réfléchir nañ ci, xalaat nañ ko bu baax a baax ko teg.
Non, parce que bu ñu xoolee critères yi ñu wax, non, néew ma xalaatuñ ci. Ah, dama ne peut-être comme ni ñu ko tëralee laa wax, ni ñu ko tëralee pour que mu ñoŋ. Ah, xam nga monsieur Gningue dafa wax ay critères yu ñu tëral pour que mën ceeg une, nee na presque une dizaine. Ma bëgg la xamal ne jarul 10 critères. Critère fondamental bi mooy benn la. Il faut être un électeur. On a une base de données boo xam ne tous les électeurs ñu ngi ci, répartis par localité. Dama la bëgg a xam ne ñoom logiciel la ñuy wax. Xam nga kon tey man logiciel laay wax. Lu foofu laa waxee. Xam ne du ma xeeb xam-xamu kenn, parce que ñooñu sax ñoo bokk métier bi. Tu vois, li may wax da leen di yokk. Waaw, li mu waroon def contrôle nom, prénom, yooyu yëpp jaru ko woon. Parce que boo dugalee sa numéro NIN bi, mais sa tur nga fa, sa prénom nga fa, fa nga dëkk nga fa, sa même sa bureau de vote bi ngay kii ma nga fa. Kon li intéressé nit ñi moo di kii war na mën a parrainer. Te localité bii rek la war a mën a parrainer, parce que candidat bi ñu war a parrainer ci localité boobu rek la nekk. Loolu laa bëgg a expliquer. Waaw, dama la bëgg a wax ne liñ ci tënk rek, yoon bi ñu jaar moo yoon bu xaw a dëng. Tu vois, comme li monsieur Gningue waxoon, mais li ñu war a def ñun ñi taxaw ñëpp ne dañ ci am xam-xam, mais war nañu mën a am benn jataay, parce que li ñuy wax réew mi moo tax ñu di ko wax. Réew mi, jàmm réew mi la.
Mais ku nekk bañ a xeeb sa morom, ku ci nekk li nga am ñu indi ko, ñu seet li ci gën ñu doxal ko. Foofu laa waxee quoi.
Dëgg la, jërëjëf. Jërëjëf Bakar Ndiaye, ñi koy sant di koy gërëm, moom Bakar Ndiaye nekk expert ci wàllu système électoral. Dellu santam di gërëm Djibril Gningue, bokk ci société civile, nekk tam secrétaire exécutif bu Pacte, plateforme des acteurs de la société civile pour la transparence des élections. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi.